Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ci interview bi nga xam ne moom la doon accordel waa télévision bu Burkina Faso, yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci kuréel gi ñu dippee CEDEAO, daal di wax que ne ñooñee dañoo war a daal di xoolaat seen doxalin jëmale ko ci dëkk africain yi nga xam ne dañ fa daal di amal akub coup d'état. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne kuréel gii di CEDEAO bu akub coup d'état amee dañuy daal di pensé wu automatiquement ci conséquence bi te muy coup d'état bi, waaye bu cause yi di am waa CEDEAO dañ naan muq ne mu xaaral, mel ni gisuñ ko ne balaa conséquence boobee di am daa am akub cause bu ko daal di jiitu. Premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wéyal ne kuréel gii di CEDEAO dañuy gis akub chef d'état africain bi nga xam ne day amal akub coup d'état institutionnel, daal di forcer akub troisième mandat, waaye ne kuréel gii di CEDEAO dañuy mel ni ku ko gisul, duñ ci wax, duñ ci yëy, duñ ci yàbbi. Ne waa CEDEAO tamit ci réewu Afrique yi dañuy gis ay opposants yi nga xam ne ñu nekk au pouvoir dañ leen di persécuter, te leen di leen tëj de manière illégale, te ne li ni mel dund na ko réewu Sénégal, waaye ne ba mu koy dund waa CEDEAO yeyuñ ci woon, yàbbiwuñ ci woon. Waaye tamit ne waa CEDEAO dañuy gis ay chef d'état africain yi nga xam ne dañuy boom seen askan, di leen di dóor ay bali pistolet, waaye ne kuréel gii di CEDEAO day mel ni que loolee ñoru leen ndax duñ ci yey, duñ ci yàbbi. Waaye nee nag bu demee ba daal di am akub conséquence, daal di am ñoo xam ne dañuy fippu, daal di jàmmaarloog chef d'état yooyee, fexe leen renverser leen, daal di leen jëlee ci boppu nguur gi, ne ci saa si ngay dégg waa CEDEAO ñu daal di condamner li ni mel, waaye ne duñ ci daal di yem, dañuy sax di menacer ne dañuy daal di amal ay intervention militaire ngir daal di fay jëlal ñi nga xam ne dañoo fipp, ngir daal di délivrer seen askan jëmale ko ci benn tyrannie bi nga xam ne ay chef d'état yi nga xam dañ leen di considérer comme ay chef d'état démocrate ñoom ñoo ko fa daal di amal. Donc ne li ni mel moom moo sabab CEDEAO war a daal di xoolaat position am, taxawaayam jëmale ko ci dëkk yu bari yu daal di nekk ci Afrique, ndax ne balaa akub coup d'état di am te muy conséquence daa am lu ko jiitu te muy cause yi. Donc ne waa CEDEAO balaa ñooy wax ci conséquences yi dañuy njëkk a wax ci cause yi ba noppi. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndeye Saly Diop Dieng nekkoon fi ministre de la famille, du genre et de la protection de l'enfant ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ ko convoqué ci haute cour de justice ba déglu ko ba noppi, dëggaloon nañ xeetu tuuma yuñ koy toppee, waaye li ni mel teewuloon ñu bàyyi woon ko mu dem daal di ñibbi. Si li ni mel, kookee di Ndeye Saly Diop Dieng lu sababoon ñu daal di koy jébbal akub mandat de comparution ci biir haute cour de justice moo ngi bàyyeekoo ci luñ ko jiiñoon ko ne dafa luubal alalu askan wi ci régime président Macky Sall, te alal boobee moo ngi toll ci 51 millions de francs CFA, te mu bàyyee ko woon ci xaalisu fonds Covid 19 bi nga xam ne dañ koo jébbaloon ministère am. Kii di Ndeye Saly Diop Dieng nag, ginnaaw ba mu taxawee ci haute cour de justice, ñooñee daal dinañ koy jox ay documents yuy firndeel que ne tuuma yuñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam moom moo ko amal ci réewu Sénégal. Waaye par contre kookee di Ndeye Saly Diop Dieng andiwul woon ay yeneen documents yuy firndeel que ne li nga xam ne moom lañ koy toppee amalu ko. Loolee nag moom moo sabab ñu daal di koy reconnaître coupable jëmale ko ci détournement de deniers publics bi nga xam ne moom lañ koy toppee ci réewu Sénégal te mu toll ci 51 millions de francs CFA. Si li ni mel nag, kookee di Ndeye Saly Diop ngir daal di rëcc tëdd ci kaso bi, daal di rëcc ci akub mandat de dépôt, jotoon naa jébbale lu tolloog 57 millions de francs CFA comme caution. Ginnaaw loolee lañ ko jébbal akub liberté provisoire ba noppi daal di jël liñ dippee contrôle judiciaire daal di koy gàll ci ndoddam ba noppi soog koo bàyyi mu dem daal di ñibbi. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Amadou Sall bokk ci avocat wu Abdou Nguer yi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci luñ daal di jàpp kii di Abdou Nguer di client ci réewu Sénégal daal di ko ciy jaay doole, namm na cee daal di topp état bu Sénégal au niveau international. Si li ni mel, kii di maître Amadou Sall ne kii di Abdou Nguer ñoo ko jàppee diffusion de fausses nouvelles ci réewu Sénégal, waaye ne ba tey diffusion de fausses nouvelles boobee.
Kenn mënu laa wax exactement lii la. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne akub détention arbitraire lañ daal di amal jëmale ko ci jëmm client boobee di Abdoul Nguer. Te ne li ni mel moom moo sabab dossier boobee dina ko daal di porter, daal di koy yóbbu ci haute cour de justice bu daal di nekk ci CEDEAO. Ne foofee dina daal di boole état bu Sénégal jëmale ko ci arrestation arbitraire bi nga xam ne moom la amal, daal di koy jëmale ci jëmm client bii di Abdoul Nguer. Ci coow loolee lu ci daal di mot a jàpp rek moom mooy que ne kii di Abdoul Nguer ci semaine bi ñu génn jëlee woon nañ ko ci kaso ba mu nekk ca Rëbës, daal di koy dégluwaat ci biir cybercriminalité jëmale ko ci cinq dossiers yi nga xam ne dafa fësaloon ay fausses nouvelles. Ci dossier yooyee bokk na ci rapport Cour des comptes, bokk na ci dossier Terme Sud bi, bokk na ci rapport IGF bi, waaye tamit bokk na ci dossier Prodac bi. Donc buñ sukkandikoo ci xeetu charge yu bees yu ñu jël daal di koy teg ci ndodd kookee di Abdoul Nguer, lu leer ba am moom mooy que ne kooku xaajagul bay génnagum actuellement ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Lat Diop di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall, ginnaaw bu ko Mohamed Dieng di njiital 1xBet ci Sénégal njëkkee woon a boole ci coowal luubalu alalu askan bu toll ci 8 milliards de francs CFA, te li ni mel sababoon ñu tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi, kookee di Lat Diop, ki ñu dippee Paul Ndong daal dina koy boole ci beneen coow ba li ni mel sabab na ñu jëlewaat ko ci kaso bi, daal di koy déglu jëmale ko ci coow loolee nga xam ne dañ ko daal di jiiñ, te mu jëmaat tamit ci coowal luubalu alalu askan bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ci coow loolee nag, kii di Paul Ndong dafa daal di jouer rôle lanceur d'alerte, daal di xamal procureur de la République que ne kookee di Lat Diop, ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE, dafa luubaloon alalu askan wi ci daal di jënd benn kër ca Almadi, te moo ngi ko jëndee woon lu tolloog 500 millions de francs CFA. Ci coow loolee nag, démb ginnaaw bañ ci ooloo kookee di Lat Diop ba daal di ko ciy déglu, dafa daal di wax que ne laalewu ci, taqewu ci, ndax ne kër googee moom jënd ko directement, waaye benn xaritam bu soxla woon xaalis te moomoon kër gi moo ko doon jaay, mu daal di koy uutal ki nga xam ne moom moo ko doon jënd. Ne lu leer ba am moom mooy que ne du dërëmam bi nga xam ne moom moo ko moomal boppam wala dërëm bu bàyyeekoo ci LONASE ba mu daan liggéeyee daal dinay dugg ci transaction financière boobee jëmale ko ci kër googee ñu doon jënd. Donc ne ci coow loolee moom laalewu ci, waaye itamit taqewu ci. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.